Décembre bi ñu jëm te Luc Nicolaï di ko amal ci arène nationale bi, muy lu am solo. Boy Kaïré, nuyu naa la.
Raay, maa ngi lay fay, di am kontaante ñëwaat fii si émission bi. Mais tey dama fekk sunu xarit, sunu kilifa, muy El Hadj Papa Dieng. Kooku toog ak moom si émission sax daf may neex parce que làmbaloog la. Bokkoon na ci staffu Mbaye Guèye à l'avant au temps, moom ak ay grand Chessman. Am na lu ma ci xam, Chessman ñoom Ndioba Diaw. Kon kii ba mu bokk ak moom émission daf may neex lool. Gaa mun naa xam ci làmb de tuuti de, waaye moom li mu ci xam, foog naa ne buñ ko doon tànn Sénégal boo rek raay ba aussi, parce que yow moom mën ngaa takk ngemb. Donc dama fi sawar di ñëw di fekkee vraiment émission yi fii ci
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan. Jërëjëf champion. Mais démb xam nga yaa ngi woon arène nationale. Ma gis nag ñu bëree combat bu mag diggante Boy Niang ak Tapha Tine. Seetaan nga combat bi, mais également yéen aussi ma gis ngeen def acte boo xamante ne ni acte bu rafet la, parce que c'est important. Alaaji Papa Dieng, démb Boy Kaïré dafa roofoo 12 sër, ànd ci ak Zallo, ànd ci ak Ousmane Diop. Nga xam ne daje na ak Zallo ñaari yoon, daje ak Ousmane Diop. Mais ñu ñëw vraiment jëmmal bés bi. Roofoo sër yi, ñu jiin leen, bàkk leen, ñu toroxal seytaane, te loolu dafa am solo.
Waaw.
Champion.
Dafa am solo raay. Xam nga sport yi muy làmb dafa ànd ak culture. Am na bàkku, am na tuus, am na njuuk, am na lépp. Te ku ñu xam, xam Zallo, xam Ousmane Diop, dañu bokkoon CLAF en 2008. Moo tax bi ma Pape Thialis invité, sama xel dafa dem si ñoom ñaar. Te loolu yëpp dañu ko def pour rek pour taalal sport, pour taalal làmb. Bugga woon xale yi ne sport dafay defar, mais du jaxas, du booloo. Te ku ci gudd fan rek, fa ñu nekkoon fa ngay ñëw. Fa la ñoom Mbaye Gueye nekkoon. Fa la ñoom Boy Bambara nekkoon. Te ñooñu dem na, ñun ñoo nekk tey seen place. Donc di wax jeunesse bi rek, comme ni ñu ko waxee rek, macha Allah, dem stade bi rafet na. Parce que làmb balaay taalu rek stade bi fees del.
Dëgg la.
Ñu toog ànd ak yar.
Bilaay, dëgg la.
Parce que gis naa démb loolu am na fa. Démb siège débordé wul, sànniwuñu xeer, ñun loolu lañ soxla. Xam nga une jeunesse boo xam ne dañuy am discipline, toog seetaan li sport la, bu jeexee jeex na. Vraiment daal loolu am na solo trop. Di remercier aussi Zallo ak Ousmane. Parce que bi ma leen contacter rek dañ ko rafetlu.
Ndeysaan.
Parce que samay nawle lañu. Zallo ñetti yoon lañ bëre.
Ndeysaan.
Ousmane Diop ñaari yoon.
Ndeysaan.
Zallo ak Ousmane Diop bëre benn yoon. Xam nga image boobu ça veut tout dire. El Hadj Papa Dieng. Image boobu dafa maanaam dafa am lu bëri lu muy wane.
Surtout jeunesse bi.
Waaw, dafa am lu muy wane. Xam na rek après le sport, xam nga dañu war a xam nga on est des frères. Donc loolu la ñu wane. Sport bi aussi neex trop nag. Doon combat boo xam ne daal neexoon na trop, macha Allah.
Neexoon na trop. Di féliciter aussi CNG bi. Parce que très honnêtement démb organisation bi ñu def ci biir enceinte bi leeroon na, lamb ji setoon na. Te ma gis Pape Thialis aussi def lu am solo. Wàcc ci biir géew bi ànd ak service d'ordre bi, di xool li bokkul ci lamb ji ñu ko ciy génni. Te loolu dafa am solo. Donc président Bira ñu ngi koy féliciter. Parce que aussi ñun dañuy yëngatu rek ci làmb. Bu ñu xoolee gis ne peut-être lii doxul, dañu koy dénoncer. Mais bu ñu gisee loo xam ne aussi jaar na yoon, loolu aussi dañ ko war a féliciter. Pour que tamit wane na làmb ji ñun ñëpp ñoo ko bokk. Mais démb nga xool Tapha Tine, Boy Niang, ngay ancien lutteur, yàgg ci làmb. Nan nga jàngatee combat bi démb?
Waaw, comme ni ko ñëpp jàngate woon rek, mënul woon doon combat bu yomb. Parce que contexte yi moo tax Tapha Tine jaroon na ko bakkanam rot si làmb ji, mais du daanu. Waaw, parce que il était décisif, Bawol yëpp nekk ci ginnaaw aussi, mu liggéey lu tax war na mën a génn ci combat bi. Nga dem ci côté Boy Niang aussi, liggéey na, mais dafa am côté boo xam ne pour man dafa am catégorie boo xam ne boo fay dugg da nga war a yokk sa jëmm. Da nga war a yokk sa jëmm parce que jëmm ji ma gis jëm bi muy bëreek Lac de Guiers 2 boobu dafa indi masse, indi doole. Mais mii dama gis un Boy Niang bu xaw a wàññeeku ci man. Te catégorie boobu boo fay dugg dafa laaj poids, laaj doole. Laaj aussi coffre, parce que xam nga lamb après chaque lamb day am ay werante naan non état kii bu mu indi baaxul nangam sàngam. Mais yow sa staff war nañu xam ne fi nga jëm maanaam poids bu léger du la fa arrangé. Da nga war a masse bi mu indi woon ci Lac de Guiers 2 dafa waroon bàyyi téye masse boobu, yokk ko, yokk condition physique am. Mais d'après li ma gis côté maanaam critique yi bëri woon bi muy bëree que Lac de Guiers 2 naan non masse bi, masse bi, masse bi, mais masse boobu man contre ma ko woon. Waaw, parce que macha Allah dafa am fu mu jógee. Ba rek ñoom Brise de Mer rek def ay jaloor yu rëy rëy. Donc génn foofu dugg si ñoom Garga Mbossé ak ñoom Garga Mbossé ak ñoom Sa Thiès. Génn foofu war a duggi nag ci ponkal yi. Foofu nag da nga war a yokk masse bi.
Yokk condition physique bi. Donc loolu feeñ na démb ci làmb ji. Waaw, parce que Tapha moo ko gën a dis démb, décidé pour bëreeg moom. Waaw, malheureusement nag ñu ngi koy masaw, il paraît bi ñuy xeexee échange, loxo bi dafa damm.
Loxo bi dafa damm.
Waaw, dégg naa loolu ne loxo bi dafa damm.
Am na fracture.
Ci loolu tax fracture loolu la ñuy wax ne sax moo tax mu bëree noonu. Mais daal li ma gis démb daal, c'était pas un combat facile pour Boy Niang. Ba bi si topp aussi mooy que dafa am nu ko Ama nu Ama daane woon Tapha Tine. Tapha du nangu loolu Boy Niang daane waat ko. Bu ñu waxantee dëgg. Parce que bële Tapha contre Ama Baldé, Ama dafa xeex ak moom, ndekete xeex bi muy def yëpp bëggul woon xeex bi. Daal di wàcc coppati ko wañ ko. Mais bi xam na ne en aucun cas Boy Niang fa la jëm ak moom.
Fa la jëm, moo tax dafa toog seere.
Toog ci tànk yi, wàccee ki di liggéey arrêt de gauche yi. Pare yëkkatiwul main droite bi.
Te
parce que gis nga bu yëkkati woon main droite bi, foofu moom xale bi mën na ko egg fa sore sore. Moo tax xeexu benn benn la def.
Te doguma la sax, champion, pour dëggal li nga wax. Parce que maa ngi wax ci reportage bi, ma ne Tapha Tine main droite bi bëggul mu jóg le temps que jàppantewul, mais dafa travaillé waat aussi main gauche bi. Arrêt surface bi, boo xoolee combat yi mu génni, daf ko perdroon, mais daf ko liggéeyaat. Mooy li Alaaji Papa Dieng wax léegi ne am na ñu ko yor ci boxe, mooy wane ne kon moom aussi liggéey na ci combat bi. Boy Niang am na benn moment faqat na ko ñaari yoon yoo xam ne daf ko wóyale pour xar ko, mais saa yi bu ko tuuree, Tapha day déplacé wul. Donc Tapha démb était trop lourd, dafa diisoon trop ci moom. Donc li nga wax aussi pour dëggal ko, masse bi mu amoon contre Lac 2, pour man mënoon na ko maintenir te yokk condition physique am. Mbokk yi, c'est le connaisseur qui parle. Tey ñaar ñi ma seq, rawatina sunu maître Alaaji Papa Dieng, nga xam ne tey boo demee ci Petite Côte bi, ñëpp dañ may wax ne ma moom mooy sa idole, moom laay imiter, parce que non seulement sama papa la, mais aussi dafa nekk koo xamante ne nii damay root ci moom. Làmb nag géej la, te géej kenn du ko mokkal, mais Yàlla dogal na moom mu nekk mool boo xam ne sàmbaraax bu ko mën fekk ci géej dina mën a xam nan lay daba daaxee ba génniwaat ci biir ngelaw loolu. Kon ñu ngi am mbégte bu baax vraiment ci biir waxtaan wi. Nañu àndaat ak régie dem xool sama rubrique archive, nga xam ne rubrique bu neex la, Père Papa Dieng, nga xam ne dinañ fa fekk Mbaye Guèye, Mohamed Ali en 1987 bi mu décroché ba dellu si waat, Ali di ko daan, bi Double Less di daje ak Tubaabu Joor, mais également bi Moustapha Guèye di daje ak Aline Diouf bu Yarwaago, mais bi Mor Nguer aussi Ibou Ndafa di coppati tànk bi te ñu xeex xeex bu métti mu coppati tànk bi. Nañu dem ak régie xool loolu, dellu si waat mbokk yi ci plateau bi.
Le combat démarré entre Mbaye Gueye, le Tigre de Fass, et Mohamed Ali, un combat qui est organisé par le Fonds national de solidarité pour l'Afrique australe et dans le cadre d'un combat pour soutenir le combat anti-apartheid. Et je pense que véritablement c'est parti pour être un grand combat. En tout cas, le public qui a pris d'assaut les gradins du stade Iba Mar Diop s'attend quand même à une victoire soit de l'un ou de l'autre camp.
Léegi nag ñoom ñaar ñu nga lewtoo, ku ci ne yaa ngi xool sa morom ci biir bët. Ci diggante Mohamed Ali, Mbaye Gueye. Mohamed Ali jël na, Mohamed Ali doon na wër na Mbaye Gueye. Mohamed Ali, Mbaye Gueye, Alaaji Mokhtar.
Waaw, Mohamed Ali xaw na wër Mbaye Gueye, waaye Mbaye Gueye rëcc na ko. E Mohamed Ali noon seɗɗani o rondo Mbaye Gueye, kono noon Mbaye Gueye fuuti kamo e safo ñami biton e junta ñoɗa ɗo man ni a e ñumtal.
Mohamed Ali jël na Mbaye Gueye. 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 Jël na tànku Mbaye Gueye. Mohamed Ali daal na Mbaye Gueye. Li bañ. Mor Nguer, Ibou Ndafa ñu ngi lewtoo. Ndiouga Dieng mooy way Léopold Sédar Senghor, nekkoon président de la République bu Sénégal. Mor Nguer, Ibou dooraat na beneen kurpañ.